Di nuyu, dal leen ak jàmm ci xibaaru yéenekaay yi. Walf Quotidien ak yeneen yéenekaay xëy nañu tey Assemblée nationale mi ñu ne dafa gàcceel Sénégal, assemblée goo xamante ne danaka fantasi rook xeexook ŋaayo ba ci sànnantek ay dal ak saagante am na ca googule pencum ndaw réew mi. Yéene cabinet gendarmerie ñoo mujjee sax saytu wot ba benoone ñuy tànn Amadou Mame Diop mu doon njiital Assemblée nationale. Yéene cabinet njiitu réew mi Macky Sall moom dafa daanaka toroxal kàngam yi ci APR, rawatina yu Benno Bokk Yaakaar. Mimi Touré moom gisatul woon boppam ci Assemblée nationale benoone muy gedd ndaje ma. Barthélémy Dias ak Guy Marius Sagna ak Mame Diarra Fam jotoon nañu ràññeeku lool ca nañu taxawee ci bile pencum ndaw réew mi. Yéene cabinet Walf Quotidien lu rafetul ci Assemblée nationale. Les Échos mu ngi ñuy dégtal député yeeg ñàkk yar gañu ne moom la ñu wone démb ci Assemblée nationale. Micro yañ fa buddi, sagante yak chaise yañ fa daanaka joor. Bokk na ci jàppante doxoon ci député Ngouda Dieng, Ngouda Diène bu Yewwi Askan Wi ak Ami Ndiaye bu Benno mi mujjee sax perukam réer ko ca biir Assemblée nationale. Yéen cabinet Amadou Mame Diop moom moo bett ñëpp, moom la njiitu réew Macky Sall jiital ca pencum ndaw réew mi. Mimi Touré moom ci jamono ji am na mbetteel ci njiitu réew mi Macky Sall. Ci noonu sax la changé profilu page Facebook am, kenn seenatu fa APR ak lu demee ni Benno Bokk Yaakaar. Yéen cabinet enquête ne la xew ci Assemblée nationale xel de ko munta nangu, rafetul ci gët. Yéen cabinet bureau Assemblée nationale ci anam yu métte métti la ñu tabbee ki jiite Assemblée nationale. Bureau ba dara yembagu ca. Bokk na ci tamit Barthélémy Dias mi ñu ne dafa fëgg dënnam démb, ñaawlu li xew ci Assemblée nationale, ne tuñu nangu benn yoon ñu jalgati charte assemblée. Yéen cabinet Thierno Alassane Sall moom bu Aar Sénégal ñaawlu doxalinu Barthélémy Dias, warta buddi micro di ko yóbbu, daanaka loolee du ngeneel. Ñaawlu itamit ñenn ci député yi nañu wone seen bopp ci anam yu jaaduwul ci Assemblée nationale. Yéen cabinet lay ne la bett ñëpp ca pencum ndaw réew mi mooy na njiitu réew mi Macky Sall doxale tànn ki nga xamante mooy docteur Amadou Mame Diop jiital ko ca Assemblée nationale. Yéen cabinet di Le Mandat bëgg a xam ndax Mimi Touré dañ ko toroxal wala boog dañ ko wor. Yéen cabinet 14e législature ma ñu doon séntu Aminata Touré mun ko jiite, loole mujjuta sotti. Yéen cabinet di Le Mandat moo ñu ko yeggee. Direct News direct la defoon démb wutali Assemblée nationale. Ubbi nañu assemblée démb, waaye ubbi tey xeex tey. Yéen cabinet ci anam yu doy waar la assemblée goge amee démb. Barthélémy Dias moom daanaka ak ca micro ba buddi yóbbu, Guy Marius Sagna taxaw ca table ya. Yéen cabinet loole nag dollu jaaxal ñëpp, ñu ne déetawaay mu xotti taret bulletin de vote ba bëgg a ŋàbb kees ba yóbbu, gendarme ya ne ko déet. Yéen cabinet ana rupture gañu doon wax ne dañ ko indi ci Assemblée nationale, ba tey askan wi seenaguñ ca lenn, doon lu jaaxal lool. Kii di Mamadou Lamine Massaly ne opposition bi daanaka wone wuñ fa yar ca bile Assemblée nationale. Ay xale yu ndaw a ndaw la ñu jàppee seen bopp, ba léegi bañ nañ ne duñu màgg. Kii di Massaly xam le ne ana rupture la ñu digoon askan wi, daanaka dañoo lëndëmal xelu askan wi ba falu tey ci Assemblée nationale, te jikko du réer, seen jikko lañu wone ci Assemblée nationale. Massaly moo ni waxee. Yéen kabi di Le Vrai Journal ne député type de député yu bees la ñu soxla woon, waaye nag ci jamono ji daanaka mbuur foofu ko fariñ ñoom ñëpp a yem la woon ca 13e législature ba lépp waas weesu. Yéen cabinet bu ñu defu ndànk bi de Assemblée nationale mooy gën a yées ci taarixu politiku Sénégal. Yéen cabinet moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Yewwi Askan Wi ndax du fi jaaree tas tasar, ndax kaddu ga doonatul benn. Yéen cabinet ndax du fi jaaree tamit tàqali kook njiitu réew mi Macky Sall ci Benno Bokk Yaakaar moom Aminata Touré. Yéen cabinet di critique ne tey ma wax leen ni assemblée bindoo démb daanaka coowal robinet mbedd moom la gën a nurool. Ña ca des ne garderie d'enfants, ay xale yu ndaw a ndaw ñoo nekkoon ca pencum ndaw réew mi. Amadou Mame Diop moom lañ ca mujjee fal mu jiite Assemblée nationale. Waaye nag mbetteel moom la Aminata Touré am, waaye nag ñi am mbetteel dëggantaan mooy askanu Sénégal yi wooteel yàggul yi les députés fan leen doon xaare yeggaguñ fa. Yéen kabi di l'évidence ne Assemblée nationale gàngoog, waaye nag sabotage national lañ fa gis démb, fantasi rock saganteeg sullante mboot xastante.
Ci googule pencum ndaw réew mi. Yéen bi moom ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Turbine ne la xew ca 14e législature bi du lenn lu dul gàcce la loo xamante ne askan wi dañ cee ruus. Yéen bi di Dakar Times ne ngelawaay defar laat leen seen taxawaay ci Assemblée nationale, da ngeen ruusloo askanu Sénégal. Am nañu mbetteel lool ca nañu fale yi les députés. Yéen cabinet Guy Marius Sagna ak Barthélémy Dias, askan wi jotu leen a nawloo démb ndax seen doxalin ca pencum ndaw réew mi. Barthélémy Dias bu de micro ba yóbbu, Guy Marius Sagna taxaw ca table ya, toogatul, dafa taxaw tàmbale di yëkkati kaddu. Yéen cabinet di Turbine doon du ko jaaxal. Yéen cabinet di Exclusif ne daanaka ubbi tey xeex tey moom la Assemblée nationale wone république bi daal gësam nañ ko ci jamono ji. Askan wi ñoom daanaka am nañu mbetteel. Yéen cabinet Yewwi bett na ñëpp la ñu doon diggee di ko campagne, loolee nag la ñu gisul bi la yoon. Ñenn ci ay député waa Yewwi Askan Wi gis ne Assemblée nationale gi jaay doole def cee am, foo xar ci de cee am, du ñu nangu benn yoon ñu salfaañe li nga xamante ne mooy charte Assemblée nationale. Bu ñu sukkandikoo ci Birame Souleye Diop bu Pastef. Yéen kabi di Libération di ñu dégtal assemblée gogeek cacophonie jaxasoo na lool démb. Amadou Mame Diop moom la ñu mujjee fal, waaye nag Mimi Touré mujjee na ngedd ndaje Assemblée nationale. Foofee ay buteelu ndox tëb na fa, micro ñu buddi ko, saagante yaak jàppante ga. Yéen cabinet bëccëgu dara tar moom la Assemblée nationale dundu. Barthélémy Dias sàkku ngir ñu sàmmonteeg constitution beek règlement intérieur bu Assemblée nationale. Pape Djibril Fall député gis ne la ñu woon démb addina gi rafetul ci derub Sénégal, ndax honoré wu ñu benn yoon Sénégal ak askan wi leen fal. Pape Djibril Fall moo ni waxee ñetti groupe parlementaire mooy am ci Assemblée nationale, benn bi Benno Bokk Yaakaar, Yewwi ak Wallu. Yéen bi moo ñu ko yeggee. Yéen bi di 24 heures mu ngi ñu tegtal ne neexul ba neexul, waaye nag nguurug Macky Sall mu ngi ci tànk jeex, ndax majorité absolue ga mu doon yaakaar ci Assemblée nationale mujj ko am. Yéen cabinet mujjee nañu am mandat de dépôt. Yéen cabinet ñu ngi sous mandat de dépôt Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Xurum Xaq, gannaaw kàddu ya ñu jotoon a yëkkati ci faatum dem si Yàlla Imam Alioune Badara Ndaw. Yéen cabinet 24 heures moo ñu ko yëggee. Libération dugaat ci Assemblée nationale ak lu doy waar ne am na fa faux député goo xamante ne dugg na ci Assemblée nationale, gàllo écharpe ba, dem na sax ba jël kaddu, waaye nag ci mujjantel ba la ñu ne kenn falu ko, doonul député, munagul dégg honorable. Yem ak fu ñu jeexale xëtu yéene kaay tënk la woon, dañ ci dikkaat incha Allah na mu gën a yaatoo.
Ndaya.